Bëri nañu. Bu dee ci réew mi am na ñu ci ràññee. Waaye tey boo doon xelal sunu mbokk yi, naka la ñu mën a ràññee borom xam-xam ak xan?
Waaw, borom xam-xam moom niñ ko mën a ràññee, niñ ko mën a xamee, bokk na ci base bi dëgg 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 mooy ragal yàlla gi. Waaw, ndax nit moom bu xasee ba ragal yàlla, nga xool ko ci biir ak biti, xool ragal yàlla am, ndax gis nga ko ci moom. Su la nee borom xam-xam laa, war nga koo mën a.
Ndax loolu yomb naa gis?
Waaw, yomb naa gis. Xoolal ci ay jëflanteem, xoolal ci waxam, xoolal ci ni nga xamante ne nii moom lay doxee. Waaw, loolu rek maanaam gis nga ragal yàlla du lu ñuy tricher ci àddina. Nit mënu koo tricher. Maanaam ku ragalul yàlla, maanaam boo ko xoolee rek, lu ko xool da koy ñeme. Xanaa xamoon ne yàlla soo ko ragalee, ku la seen ragal la, loo seen ñeme ko. Waaye saa soo ñemee yàlla rek, ku la seen ñeme la, loo seen ragal ko. Waaw, yàlla moom boo ko xasee ba ragal, ragal yàlla gi ci boppam mooy baasu lépp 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 loo mën a gis ci àddina.
Waaw, parce que yenn saa yi nit ñi dañuy am ay njàqare yu doy waar yoo xamee ni seen jaaxle daf leen di pousser ba ci ku ñu gis mu wax ci TikTok rek sax par exemple, mën nañu laa topp. Te loolu ñaare dañ ci gis ay jàmbat yu bëri.
Fi ne ñaan yàlla nag moom ku ne sañ na koo def. Maanaam fi ne Sénégal yi yëpp, 19 17 mille 17 millions habitants yi, kenn ku ci ne sañ naa wax ni man kat damay ñaan yàlla. Loolu moom amul problème, ndax yàlla moom moo ko digle, moo ne ad'uuni astajib lakum. Waaye nag li nga xamante ne nii mooy lasraar, dafa am ay base yoo xamante ne nii jaam bi da ko war a peeg peeg dëgg ba pare nag tarbiyewu ko ba am ci ijaaba.
Luy lasraar?
Lasraar mooy secret yi, mooy xilmul xuruuf, xilmul adat, xilmul xawaatim, xilmul nujum. Yooyu yëpp boo ko composé rek mooy doon lasraar, mooy xam-xamu araf yi, xam-xamu xaatim yi, xam-xamu étoiles yi ak xam-xamu alquran. Mooy base bi. Base bi mooy alquran. Maanaam mboolem xam-xam yi boo ciy dégg ak boo ci gis, base bi mooy alquran.
Ndax am na ci boo xamee ni moom nga gën a mëne?
Man maanaam du ma ni fii laa mëne ak fële. Ndax bu ma xasee ba toog di ñaan yàlla rek, damaa xam ne lépp lu ab jaam war a toog pour ñaan ko yàlla, sañ na ma koo ñaan yàlla. Waaye mënu ma caa wax ni nag ndax yàlla moom dana ko nangu wala du ko nangu. Waaye moom fii nga xamante ni nit ki sañ na faa jaar pour ñaan boroomam, moom danaa fa jaar ñaan sama borom.
Mais yenn saa yi am ñu ne ñaan suñu borom yenn saa yi day yéex, ndax ñaan ko gaaw na?
Waaw, bu fekkee ni moytu nga lépp lu aram, boo ko ñaanee mu may la.
Lu jafe nag.
Waaw, ndax yàlla nag fi ne nii, kaay ma expliqué la. Bu fekkee ni da nga koo jaare ci zulmaani yu, ci xam-xam bu ñuul, maanaam day yàkkamti nga bàyyi turam yi ngay tudd ngir ñaan ko.
Ah, xanaa bëggul xam-xam.
Déedéet, déedéet, déedéet. Maanaam bëggul nit ku nga xamante ni day jëfandikoo leneen lu dul yàlla. Léegi nag bu fekkee ni da nga koo jaar ci turam yu sell yi di ko ci ñaan, maanaam ñaan gi nga koy ñaan moo koy neex, moo tax mu naan malaaka yi xaar leen, ndax kii ni may ñaane daa neex. Waaye boo demee bay bëgg a kii rek, mu daal di lay fajal sa aajo.
Est-ce que ça veut dire que xam-xam bu ñuul boobu danger la?
Waa, danger la ci benn côté, danger la ci du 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 ci beneen côté bi. Ndax maanaam fi ne bu fekkee ni alaaji Pap, yàlla ak ni mu mel ak ni mu toll, nee na la loo ma ñaan ma may la ko. Yaakaar naa di dem di def xërëm wala dara du ko jar. Ndax day doon loo xamante ne nii après day am ay conséquences. Maanaam fi ne nii léegi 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 xërëm mën na laa may léegi léegi léegi, nga gis ko léegi léegi léegi, mu duma la léegi léegi léegi.
Xanaa xërëm amul mucc?
Amul mujj. Amul mujj. Lu baax daal moo am mujj. Lu baax ak lu mu mënta doon ak lu mu mën a yeex ak lu mu mën a gaaw, moom moo am mujj.
Parce que fi mu toll tembe, li tax may laajte lii, adduna bi ñun ñëpp a jaaxle, man ak ñiy seetaan ak sama morom. Dañoo jaaxle ba nga xam ne ñu bëri découragé nañu.